أقبلت يا رمضان الخير مشرقة.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, koor day lan mooy atteem? Ndax lu ñu sopp la rekk? Ndax loo xam ne la ku mu neex nga taxawe ko, ku mu neex nga bàyyi ko? Ndax koor am na leneen luñ ko mën a wuutale, remplacer ko ci ku mu neex rekk bañ a woor? Waaye ndax koor lu war la loo xam ne ku ko bàyyi am bakkaar, ku ko def am tiyaaba? Loolu moom lañuy leeral ci suñu bindub tey. Woor weeru koor farata la, daa war, ponk la ci ponk lislaam yi. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne: ey yéen way gëm ñi, farataal nañ ci yéen koor comme ni ñu ko farataale ci ñi leen jiitu. Farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Looloo tax koor nekk farata boo xam ne daa war, ku nekk daf ko war a def. Yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax mu ne: yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Koor googu sax yemul ci nekk farata, waaye dafa bokk ci ponk lislaam yi. Maanaam lislaam am na juróomi ponk, juróom yoo xam ne benn bu ci nekk dafa war jaam bi te du ko wàcc, lu dul mu dem ba lottu ca. Bi ci jiitu mooy baatu seede yi, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñaareel bi mooy julli. Ñetteel bi moom mooy woor, mooy woor. Ci yenn riwaaya yi mooy ñeenteel bi, azaka daal di koy jiitu. Bu leen juróomeel mooy aji Makka. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne: buniyal islaamu ala xams, tabaxees nañ lislaam ci juróom. Mu tudd ca waa sawmu ramadan ak woor weeru koor. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ñuy farataal ci moom koor ci weeru koor, gàddaay na dem Madina ba am fa 2 at. Ci ñaareelu at bi ci lañu farataale koor. Aaya bi wàcc, Yàlla ne farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ña leen jiitu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dundu woor 9 koor. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala nangul. Kon farata la, daa war, kenn waru koo bàyyi lu dul ko am ngànt. Ngànt li mooy feebar wala nekk ci tukki. Lu weesu ñaar yooyu nit ki amu ci ngànt. Feebar bi nag moo xam feebaruk mage la wala feebaruk yaram la, lu ci mën a doon day teggi nit ki koor. Daañu ñëw ci yeneen yi masala yoo xam ne dana ko leeral insha allahu taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.